أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. صدق الله العظيم.
Oui, c'est dans le cadre du programme RSE de Dakarnave. Donc, la direction générale a voulu bien offrir un don en nature à l'école, à l'institut coranique. C'est pour vraiment permettre d'améliorer un peu, disons, le cadre de vie des populations dans notre programme et que la mosquée omarienne représente quand même un symbole pour nous et que c'est à l'issue de ça que ce don aujourd'hui a été offert à l'école coranique où nous avons des enfants qui apprennent quand même le Coran, qui est très important dans la société sénégalaise, et que vraiment c'est une bonne, disons, action à saluer, surtout la collaboration qu'on a eue surtout avec la famille omarienne. Alors, bon, c'est un don symbolique, hein, donc la valeur aujourd'hui est, disons, symbolique, c'est à un montant de 1 500 000 en vivres et que ce n'est qu'un premier geste qui sera perpétué dans le temps.
Les dons sont composés de quoi et quoi?
Alors, les dons sont composés d'un kit de vivres en riz. Il y a aussi du sucre, du lait et de l'eau. Waaw, liñ ci mën a wax mooy lii dafa bokk ci programme, maanaam responsabilité sociale entreprise Dakarnave. Dafay faral di souvent def ay gestes au niveau de la communauté et principalement ak action yi ñu am ak la communauté omarienne. Donc c'est la continuité la daal, maanaam ci kii boobu. Donc tey jii nii lii dafa bokk ci jàppale maanaam suñu communauté et principalement xale yi nga xamante ni ñoom ñooy jàng diine gi, alxuraan, te mu gën a am lu am solo trop ci société bi. Loolu moo waral tey ñu def action bi pour vraiment contribuer daal au développement et à, disons, l'éducation wu xale yi quoi, voilà. Waaw, don bi nag, bon, valeur symbolique la rek quoi, boo xamante ni montant bi maanaam 1 500 000 la. Donc am na ci ay saaku ceeb, am na aussi suukar, am na aussi meew, diwlin ak ndox pour gone yi quoi.
Balaa ñuy wax ci loolu, dañuy sant suñu xalif Thierno Madani Mountaga Ahmad Mountaga mi nga xam ne moom mooy sabab bi. Soo gisee Dakarnave, xaw ma Nav, dem ba mun a dugg fii si biir kër gi di ñu defal teraanga, gannaaw Yàlla ak Yonent bi moom la. Bon, Dakarnave nag du ñu ne bii mooy, du ñu ne guléet daal. Xam nga ku la tabaxal poste de santé, kooku moom gisalul la dara. Tabaxal nañu fi poste de santé boo xam ne ñu ngi ko tuddee yaayu Cheikh Omarul Foutiyou Tall, Adama Aïssé. Poste de santé baa ngi fi, ubbi nañ ko, Dakarnave moo ko fi def. Bu ñu toogaatee ba tey ñu yëkkatiwaat lu toll nii indilaat ñu ko, ñun du ñu mun def lu dul di leen sant, di leen gërëm, leen ñaanal Yàlla seen société bi yal na ko Yàlla yóbbu si kanam. Parce que boo xoolee ñun daara bi, bon, sabab bi tamit kenn la, parce que wax dëgg Yàlla dama ko wax rek, même pas une semaine mu ne bu soobee Yàlla dinaa si waxtaan ak directeur. Yàlla def na ne ñun fii ay xale ñu ngi fi, Bon, ñun li ñuy dawal ci social moo gën a bëri. Xale yu fi ñu bëri ñu ngi fii duñu fay. Xam nga ñooñu pour nga dund leen dafay metti. Comme jàpp bi ngeen ci jàpp ni yéen waa Dakar Live, ñun dañuy mën lu dul di leen gërëm, di leen sant, parce que li ngeen def ni ñu bëri waroon nañ ko mën a def, mais ñu bëri duñ ko def. Yéen daal, ñun yéen la ñu gis, yéen la ñu gis, yéen la ñu xam, parce que ñu bëri jaar nañ fi, mais lii ngeen di def ñoom defuñu ko. Bon, lu ñu am rek pour gàttal rek, sëriñ bi kontaan na, ñun fii kontaan nañu, xale yi fi nekk, surveillant yeeg jàngalekat yeeg ñëpp daal, wax dëgg Yàlla, bi ñu kaname wooyee sànq suba ne da ngeen di ñëw, ñun ñëpp dañu kontaan, parce que lii ndimbal la bu rëy rëy si biir daara bi la. Parce que boo xoolee ñun chaque 15 jours lu ñuy dépassé dafa bëri. Lu ñu leen di ñaan daal, su ngeen demee ngeen waxtaan ak directeur, lii daal su ngeen ñu ko mënoon di defal chaque 6 mois, ñuy gën a ña dañ leen di gën a ñaanal Yàlla daal, Yàlla gën leen yokk daal. Jërë ngeen jëf daal, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop si li ngeen ñu indil.
واكتب لنا بالخير والسعادة وهب لنا حسنى والزيادة. وصل يا ربي وسلم على محمد خير والأولى وآله ومن تلا إلى القيام ما سمى الجو وسب لنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Yàlla na mu.